Ragal a wax ak di ko rus a wax naan bi ma ko xamalee fekkuma ci Jantu Maxwa gii. Si mbir damaa yàgg dimbali ma nekk fii am jom lool nag, bañ ko ma yem, ma daaj sama taabu Jibi Njaay ngi fi waa Jant Maxwa am nañu ne ma daaj sama taabu di takk nettitu, waaw, di jaay laaj, waaw, di takk ñebbe, keccax, géej. Bu ma xëyee 7 heures du matin lal nii dem marché jënd, balaa 11 heures dugub bi jeex ma dugg. Su ma fa jógee dem ko sëñ bi Jant Maxwa, maa nga ca bare ba, maa nga ca lay ba, maa nga ca raxas ma, maa nga ca togg ba, maa nga ca fóot ba, maa nga ca paase ba. Su ma fa jógee 16 heures ma jël samay mbuusu dàll boobu double talon yi dafa am ku ma koy jox marché Ocass, fàtte naa sax tur bi, ak ay dàll. Su ma ko joxee ma gàddu sama xasaayit, gàddu sama mbuusu dàll, jóge ko sëñ bi dox ba Jant Maxwa ci kaw. Su ma demee dugg ci kër yi di jël jigéen ñi di leen defal dàll bëccëg 10, maraakis double talon yi bëccëg 20, waaye loolu yàggul. Lu ma ci am liggéeyal ci sëriñ yëpp sama bopp, musuma ñaan kenn dërëm, musuma bëgg kenn.